Ànd ak ñi nga xam ne ñooy internautes yi, bu leen fàtte ni que bu ñu nekkee en direct sur la télé, dañu nekk en direct suñu ay plateformes digitaux. Wax naa ñu ngi Facebook en direct, Facebook TFM. Ah, waaye képp ku fi Facebook bi nag tey, xaaral ma xool ñan ñoo connecté wu góom ni pour le moment, ma xool nu may def ak ñoom. Ah, ñi nekk ci Facebook bi, je dis bien ñi nekk ci Facebook bi, xaaral ma xool ñi fi nekk, xool nu may def ak ñoom. Donc mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen téléspectateurs yi, wax naa à partir de lundi damay commencer jaay. À partir de lundi damay lal showroom bi, mu ngi nii. Wax naa ni fii lay jaayee. Donc à partir de lundi, wax naa ak Pape Moussa, à partir de lundi wax naa ak ñoom Khadija Dafe, wax naa ak ñoom Lom, ne leen à partir de lundi dama bëgg plateau bi fees del, ma commencé jaay. Et puis am na sponsor bu mag boo xam ni moom laay àndal, ñu drafté, naka lañ koy waxee, lan drafté wala habillé, ñu habillé, ñu defar li nga xam ni ñu brandé li nga xam ni moom mooy plateau bi ak ses couleurs ak ses marques et tout. Donc je pense que à partir bu dul lundi bi di fin du mois bi ma commencé ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom ba ñu def lépp ba jeexal lépp. Donc dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñooy seetu bi pour 2 mois. Loolu moom mu ngi suñ ginnaaw. Léegi nag bëgguma yem ci loolu, dama bëgg def table bi table boo xam ne table bu riche lay nekk, def ko table bu fees. Wax naa ni tey loolu xaar naa leen ci yéen, xaar ci ñi nga xam ne ñooy jaay, xaar ci ñiy jënd, xaar ci ñëpp. Wax naa ay écran plat mën naa ko fee teg. Et puis loolu dama ciy woo waa ñële nu ñu tudd waa Electronic Corp, samay partenaire lañ. Electronic Corp nga xam ni ñoo ñu indil Andro, indil ñu ay yeneen marques yi, ay marque Sony ak yooyu yëpp. Pourquoi pas ma def fi place Electronic Corp nga xam ni lépp rek dañu ko fay teg. Techno, wax naa Techno ñu ngi avancé ak ñoom bu baax a baax. Ñoom itamit dinañ brander plateau bi ci seen ay couleur. Donc ma ci nuyu Papa Nia, di ci nuyu Awa Gaye ak équipe bu Techno yëpp, maa ngi leen di kontaane bu baax. Ak warga am na ak ataaya bu ma war a am, moo tax il faut ma am booy. Bu ma nee booy, bugguma booy bu góor, booy bu jigéen comme Kia, genre Kia. Baal ma nga woo leen ma Kia. Kia dafa mel dina mën a ataaya, wala Kia bu dee dafa am leneen lu ñu koy doyee, ma wut beneen xale, mais xale boo xam ni, parce que téléspectateurs yi, il faut les respecter. Internautes yi daf ci am ñoo ba xam ni dañoo bëri caprice. Aba kii warul ñëw, kee mooy ñëw. Il faut xale bi indi ataaya bi nekk xale bu baax. Waaw, yow nga ataaya ko. Pa Moussa yaay ataaya. Kia, est-ce que Kia mën na indi? Xaaral ma laaj internautes yi ndax Pa Moussa bu ataaya. Kia, dindil sa col bi nga teg sa sac bi foofu. Dindi yooyu nga teg sa sac bi, dindi sa col bi nga teg sa ndigli. Ma laaj internautes yi ak téléspectateurs yi ndax Kia mën na su Pa Moussa ataayee ci warga bi ñuy ataayee, parce que du n'importe quel warga quand même. Warga la boo xam ni warga wu neex la, warga la woo xam ni suukar beeg pasti beeg naana gi, naana ordinaire lañ koy def wala naana menthe. Loolu téléspectateurs yi ak internautes yi, il faut que ñu wax Kia ndax bu ñu attaayee, yow yaay indi lëwal. Mën naa xam nga nag man dama réew, mën naa wut ñetti xale, kii indi lëwal, kii indi deuxième ak kii indi troisième. Lëwal comme dafay ñuul, ki koy indi day ñuul. Deuxième bi comme day xeereer, ki koy indi day xeereer. Troisième bi comme dafay leer, ki koy indi leer. Ba pare booy indi lëwal bi ak deuxième bi, da ngay maîtriser warga bi, wax ban warga la. Buy kii indi deuxième bi, maîtriser suukar bi, wax ban suukar. Ana Linguère? Wala ma Linguère, wala ma Linguère. Ki indi troisième bi maîtriser naana bi, wax naana menthe la wala naana ordinaire, ak boo laalee naana menthe nan la lay def ak fan la lay yóbbu. Donc il faut bàyyi leen seen reetaan yi, damay wax sama fulla. Donc wax leen ma ñi war a indi ataaya yi ñan, parce que ñii indi nañ ma ataaya ci émission yu bari, indi nañ ko ci Dakar ne dort pas. Donc comme loolu la ñuy waxtaanee, damay njëkk a woo Linguère. Bàyyi li kaay kaay Linguère, kaay Linguère kaay, parce que doo mën a taxaw fi wax, il faut nga taxaw fële wax ci ginnaaw. Donc dama am ataaya dafa war di commencer di ñëw. Linguère nag daa nekk ci buum. Yéen téléspectateurs yi, yéen laay waxal, Linguère dafa occupé. Ngeen di xool Linguère ni ay xool waa xale bi nangam. Linguère a ngi ci ay loxo. Donc Linguère, dañu war a am ataaya comme nit ñi xool nañ la nii. Donc kaay, mais téléspectateurs yi ñooy wax ak internautes yi, est-ce que Linguère war na mën a indi ataaya, waaw wala déet? Parce que ataaya bi njëkk a ñëw foofu, sa micro ngi noonu, mooy lëwal. Ku ñuul moo koy indi. Donc ku ñuul kaa ngi nii mooy indi ataaya lëwal bi ci seetu Sénégal. Donc yow, est-ce que tu es prêt pour bu ñu amee ataaya, dañ koy am ci biir semaine bi, buñ ko xiimee ba fuural ko ba xelli, Bu ñu la nee am demal indi, ndax di nga mën am maîtrise u wax bii warga ban warga la, ban suukar lañ ko suukaree, boo koy attaayee ndax warga bi dafa bëgg ndox wala bëggul ndox, bëgg na suukar wala bëggul suukar. Est-ce que da ngay pare pour indil ñu ko?
Pour décortiquer ko.
Waaw.
Bu baax a baax. Parce que ataay bu nekk, warga bu nekk, gëm naa ni boo ko fuuralee ba mu fuur. Xam nga bu baxee xet bi day daal di génn. Te bu génnee yow di nga xam ne ba xam bii warga pur la wala ban warga. Te boo ci defee suukar si bu la joxee avant ngaa fuural, nga war a ñam.
Ah, balaa ngaa fural. Daa war a ñam.
Nga war a ñam. Léegi boo ñamee lim lay jox, après boo fuuralee ba pare def li ngay def, raxas bagage yeeg yooyu.
Waaw, yan bagage ngay raxas?
Affaire yi.
Yan affaire? Ah, bagage yi ataaya. Waaw, Linguère leeralal ma yow tamit. Boo ma nee ta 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 ta.
Abba, xam nga boo waxee
Ah waaw, man sama xel mi xam nga moom ma ko.
Eh, boo
Soo ma nee dañuy raxas affaire yi, ma naan déet, nga ne ma raxas bagage yi. Ah Linguère, yow tamit ci ataaya la nekkoon de. Ah, aca aca aca, kon continuer.
Ataay dafa am ay xeetu bax Ay brada kaas.
Ba brada kaas. Waaw, yooyu ngay wax ak palaat bi.
daal di Fomp, xam nga plate bi dafay rafet que boo ko fuuralee ba mu fuur, xam nga loolu day jekkal ataaya. Comme xam nga nga daal di raxas bagage, xam nga fomp ko, daal di koy tegee côté. Naanaa bi mooy mujj.
Mais Linguère, sa borom kër yow nu mu sant?
Man ay dara Chérif, ay dara Karara, ay dara Bànni Hachim.
Mais problème baa ngi nii.
La.
Mais yow li tax nga toog ci ataaya. Mais Linguère, kon yow madame Aïdara nga.
Moo mënul ataaya tooñ.
Mais Linguère, da nga toog ci baraada bi nii.
Ba nii.
La ilaha illallah. Nga ni après boo waree xel li.
Xam nga war naanaa bi doo ko baxal. Naanaa bi mooy période bi nga xam ne da ko ciy def rek teggi. Da koy teg rek teggi, xam nga li ma la pour goût bi des si.
Linguère, yaa ngi Sama yii mu ngi am salif sama.
ko defee nga daal di xelli nag. Yaa ngi koy savouré nii.
La ilaha illallah.
Kon Abba naan nga ko.
Ah.
Kon naan nga ko ni.
Mais Linguère, kon baax na. Léegi nag ñu ngi lay kontaane bu baax.
Jërëjëf.
Et puis amuñu woon occasion di la féliciter, heureux ménage.
Merci Allahumma Allahumma
Yal na Yàlla sàmm la. Yàlla jubóo la ak sa borom kër. Nga wax téléspectateurs yi, am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy waaj ak TFM ak SSP yoo xam ne yow mii dañ cee war a ànd ak yow.
Incha Allah.
Ak ñiy def Dakar ne dort pas. Linguère ngi ñëw.
Moo ngi noonu, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nee naa la Abba, seen mbégte mooy suñu bànneex, ba tax na ci loolu rek la ñuy dox. Kon nag xaar leen ñu, ndax saa su nekk mën nañ génnee fu nekk, mën nañ génn foo leen ñu xalaateewu rek, mën nañ fa génnee uniquement pour vous faire plaisir. Kon nag na ngeen toog xaar ñu, man ak ñoom Abba ak samay mag, samay xarit, ñoom Kia, ñëpp a ngi ci biir. Ah.
Am na solo.
Ah, moo ngoog.
Am na solo. Donc na ko ñëpp waajal rek, na ñëpp xaar xale bi nga xam ne moom mooy Linguère.
Merci.
Et que man dama leen di soxla ci plateau Seetu Sénégal de temps en temps, ngeen fii jaar ñuy waxtaan man ak yéen actualité bi ak événement yëpp. Cey madame Aïdara, tarkalla, sa jiin baax na, tay haute la ko def, yéegal ko ba ca kaw. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Kooku bu dee loolu la. Ah, xale yaa ngi lay may ay kër de. Yaa Linguère, yaa ngi am ay kër. Xale yi nee nañ dañoo bëgg ngay indi lawal bi. Kër yaa ngi daw, maa ngi koy gis. Ñoom Fatou Kalo Diaw, ah ñoom Papi, ñoom Fabi Seck, ñoom Rabi Seck, ah ñoom Remza Diop, Kenza Diop, ñëpp a ngi lay envoyé ay kër yu bare bare bare. Donc na Linguère di indi lawal. Léegi loolu mooy lawal. Alors bu ñu tollee ci war a indi deuxième, xam nga lawal comme ni ngeen ko xamee day ñuul par yenn saa yi mu foor wala mu xaw a lëndëm. Donc da ngay indi benn xale teint noir, xale bu ñuul boo xam ne mooy indi lëwal yi. Donc boobu ba tey maa ngi leen di wax plateau yi ni nga xam ne noonu lay demee. Wax naa ni plateau Seetu Sénégal, c'est pour vendre. Plateau Séné ki li nga xam ne mooy Seetu Sénégal, c'est un télévente. Donc plateau la boo xam ni c'est une télévente. Donc plateau la bu nga xam ni faaw ngeen waajal ko bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay te bëgg mu jar, di wane ay produits te bëgg mu feeñ, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen fu ngeen exposé, wax naa ni plateau baa ngi noonu. À partir de lundi dama koy commencer yëngal nag ba mu yëngatu. À partir de lundi dootuma amati jot. Wax naa di woo partenaires yi nga xam ni dañoo yor ay écran plat, partenaires yi yor ay frigo bar, frigo yu mag, partenaires yi yor ay ñoom portable, partenaires yi jaay ay cheveux naturel, ñii jaay ay dàll, ñii jaay yére, ñii jaay lingom, ñii jaay madd. Partenaires yëpp dañu leen di woo, bu ko defee ñu ñëw ci plateau bi, ñu ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Avant may demaat, heure bi bu ñu naanee lëwal, dañuy xaar tuuti naan deuxième, wala da ngeen bëgg ñu accélérer lëwal beeg deuxième bi? Téléspectateurs yi dinañu ma wax, wala internautes yi wax ma, ñu jël lëwal daal di koy cons tuuti, dem clip, wax ci événement, naan deuxième, wala da ngeen bëgg ñu accélérer lëwal bi ak deuxième bi balaa ñu dem tarxiis. Donc yooyu yëpp ngeen ko bëggee, yéen a may wax. Man programme bi ci seen man yéen rek laay topp. Lu ngeen bëggee programme bi noonu laa koy doxalee. Ay ca ma dem Facebook xool sama gars yi fa nekk balaa may ubbi antenne bi, ubbi téléphone bi. Donc balaa may wax ak kenn, xaaral ma xool benn téléspectateur mu wax ma Ndax dañoo war a indi kii indi lëwal bi, après indi kii indi deuxième bi, kii indi deuxième bi. Xale bu xees pecc waaye see ba pare am ay yëf pare moom nekkul ci daara, nekkul ci buum, nekkul ci fiil, nekkul ci seen, nekkul ci wëñ. Maanaam li gën a oyof li fàlle fàlle buumu nekkul ci fàlle, maanaam nekkul ci daara. Moom xam naa ni moom dina bokk ci produit yi may teg fi mu exposé ko moom. Naan ku bëgg, ana ñi ko bëgg, ana ñi ko bëgg ñu ayca nañu dem ci téléphone bi 77 495 84 79. Bu dee am na ku ne ci ligne bi ma mel ni intellectuel, téye sama feuille, téye sama bic te xaw ma dara. Allo, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi am jàmm?
Dégguma.
Yaa ngi am jàmm ma ne.
Li ngay wax dégguma ko de.
Ah, mun ma fee ne di yuuxu de. Ma ne ndax yaa ngi am jàmm yow? Ndax yaa ngi am jàmm? Jàmm, jàmm mooy lu weex li, jàmm.
Waaw, maa ngi am jàmm baax.
Noo tudd?
Adama laa tudd.
Fooy wootee?
50.
50.
Kilomètre 50.
Ah.
Waaw, côté Thiès. Waaw.
Ah, 50 mu nekk Thiès.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Lu waraloon yow nga woote?
Ah, bëgg a bokk ci émission bi.
Bokk nga ci émission bi, mën nga nuyu seen waa kër, nuyu seen waa koñ.
Dégguma.
Mën nga nuyu seen waa kër ak seen Adama. Adama.
Waaw, maa ngi am jàmm baax Aba.
Yee, loolu laaj naa la ko ci suba. Wàññi sa télé, loolu ci suba laa la ko laaj. Wàññi sa télé, Adama, boo wàññiwul sa télé doo ma mën a dégg. Wàññi sa télé bu baax a baax a baax. Wàññi sa télé.
Waaw, maa ngi am jàmm baax.
Wàññi sa télé. Wàññi télé, wàññi sa télé, wàññi sa télé, wàññi ko. Wàññi sa ku am télécommande, baal leen ma, baal ma alma télécommande. Wàññi sa télé, wàññi sa, Adama, wàññi sa télé, wàññi télé bi. Adama, télécommande, sa télé, wàññi ko. Adama, wàññi sa télé, wàññi ko, wàññi ko, wàññi télé bi ba mu wàññeeku. Ah eh, man waaye yéen la lay wàññi nii? Ah, bee lay wàññi. Ah, wàññi sa télé. Allo, salaamaaleykum. Am na keneen ku ne ci ligne bi? Allo. Waaye yéen du ngeen génn def marche, ñu bind ay kii, nu mu tudd loolu ñuy bind ay pétition. Youssou Ndour mu génn way. Waaye Youssou Ndour yéen kenn namm ko fi. Ay 25 décembre ak 1er janvier la bëgg yem ak ñun. Waaye Youssou Ndour moom léegi lan la, lan la? Mais Youssou bu dee ñun dafa am lu ñu ko def ba mu yaakaar ni ñun kenn namm ko, mais nañ pétition. Youssou Ndour du ñu yóbbu benn place du souvenir boo xam ne du ko wàññi dara, jàpp benn date rek. Ce samedi maa ngi place du souvenir, wala ce samedi maa ngi esplanade fee, nu mu tudd, esplanade bi nga xam ne fan yi moom rek la jël. Déedéet, Youssou Ndour benn esplanade bi la jël, musée des civilisations noires. Youssou tëgg fa wooñu ñu ñëw. Ah, yow tamit Youssou, yow tamit dimbali ñu. Bu dee am na ku ne ci ligne bi, nañ ko bàyyi mu dugg. 4 77 77 495 84 79. Na Sénégal yi def pétition, ñu wax ko Youssou muy dégg, ñu ne ko namm nañ la. Salaamaaleykum.
Allo.
Ku baax, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant bu baax.
Wàññi sa télé.
Wàññi naa ko bu baax, ça va.
La yaa neex a waxal nag. Noo def?
Naka coono bi?
Noo tudd? Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, Yàlla na sant yàgg.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, jàmm rek.
Nu ngeen def ak coono yi?
Man dal sa soppe laa, ma ne naa la woo.
Ndeysaan, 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 yaa baax.
Ma nuyu la.
Ndeysaan, yaa baax.
Te di la ñaanal li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla may, may ko mbooloom jullit.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbi. Yàlla na Yàlla sàmm la yow tamit.
Amin, amin, jërëjëf. Aba, Kontaan naa trop.
Jaajëf. Waaye yaa baax waay, waaye yaa baax waay, sama yaram baa ngi daw nag, yaa baax. Ndeysaan, am na ñu baax ba tey, am na ñu baax ba tey, wallaahi, wallaahi, am na ñu baax ba tey, am na ñu baax di wax lu baax. Xam nga man yii, man lii moo tax du ma dem fenn fu ay nit di daje wala fenn fu xaw a sérieux wala yooyu, parce que yii moom daf may touché quoi. Man yii moom man bokkuma ci. Man daal nay am ay ambiance, di am kaf, ma mën di làq sama sensibilité, parce que man damay nit ku sensible. Bu ñuy waxante yu baax rek du ma fa bëgg nekk. Mais ngeen xam ni suñu match bi ñu doon joué ca Dakar Sacré-Cœur démb dafa amoon xeex. As da doon xeex ak benn.
As moo tàkkale benn bi benn ne ko As yaa ngi ma tàkkale. Après benn faalewu ko. As faalewu ko. As tàkkale benn te benn moo mat As ñaar ñett. Benn day entraîné, benn américain la, day dem salle. As tabarkàlla fii lay dem diggante fee ci aéroport bi, fi aéroport bi nekk foofu lay liggéeyee, va et vient rek lay def foofu. Bu ko defee bi mu tàkkalee benn, benn ne ko yaa ngi may gaañ, As faalewu ko, indi deux pieds. Après benn bu kenn wax ak As moom dina fayu. Après ñuy jouer match bi di daw, après benn fekk As fi mu taxaw, As amul bal, amul dara, benn song ko tàkkale As, yaakaar ni fa lay yem. Benn daal di yéeg ci kaw As, daal di koy xoj, daal di xaj di bëgg a dóor, gars yi ne oh oh. Après benn arrêté, ñu dem di wax ak benn, benn bu kenn wax ak moom. Donc loolu amoon na démb ca terrain ca Dakar Sacré-Cœur, nga xam ne ñun foofu la ñu joué. Donc am fa partenariat ak ñoom waa Dakar Sacré-Cœur, chaque mardi dañ fay joué. Te xam nga loolu buñ ko yëgoon mënoon na indi ay waaw, loolu daal moo amoon démb ci match bi. Ñu kontaan ci gars yi, di bég ci ñëpp rek, di kontaan ci sama directeur, kenn du moom, Yàlla Yàlla sàmmal ma ko. Yàlla bu dee bëgg nga ma man, bàyyi ma ak sama directeur. Yàlla boole nga ma ak directeur bu baax, directeur bi gën ci directeur, le meilleur des directeurs. Qui n'a pas un directeur qui s'appelle Ndiaga Ndour di saute? Oh oh, un directeur qui s'appelle Ndiaga, oh oh. Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, soxna si, wàññi sa télé. Allo. Ba pare émission bi ay coow yu bari dinañ ma taaj teesante, convoqué ma réunion. Problème yi am ci équipe bi na yem ci équipe bi, yooyu yëpp dinañ ma ko wax tey, mais ma baaluwaat rek, man tàmm naa baalu. Bu ma demee ci gars yi, bu ñu ma taajee ne ma problème yi am ci équipe bi, fexeel mu yem ci équipe bi, dama naan ne baal leen ma, ñu baal ma. Suba problème bu amaatee équipe bi, ma génnaat ci télé bi wax. Man fii laa am, télé beeg rajo bi laa am. Donc mu ngi noonu. Ayca, ma dem ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci Facebook bi. Ba tey Aba kese la ñuy topp. Merci beaucoup Iba Ndiaye, ah Modou Cissé may na ma ay kër yu bare bare bare, nee na Aba kañ la ñuy naan deuxième? Léegi léegi ci kanam ñu naan deuxième. El Hadj Diarra, yaa ngi topp ay wax ju sew. Aba, bàyyil wax ju sew ji, li xew ci terrain ba na xew ci terrain bi. Waaw, loolu de lu laa bëggoon. Sama intention moo nekkoon di génn ci ay wax yu sew, waaye mënuma loolu, Yàlla bindeewu ma noonu. Donc am na keneen ku bind, ñu ngi ay xale yaa ngi ma yàq lu ne. Reetaan leen yéen, def leen lu leen neex, lu ma neex lay wax. Ah kii Mao Cissé, na njëkk tey na mujj tey, même bu dee da nga ciy kaf di foo, bul ma woowee Aba groupe topp kaa, bul ma woowee ti topp kaa. Na njëkk tey na mujj tey. Bokk ma ci, xaw ma ku ci bokk, musuñu ma cee bind, musuñu ma cee wax, nekkuma ci groupe bu ay yooyu. Non, loolu tos bu dee dañuy convoqué, nañ convoqué tos. Tos mooy nekk ci Aba Show bi ak ci plateau yi di wax ci ay topp kaa, ay groupe 100%, ay K21 ak yooyu. Man musuma cee wax, musuñu ma cee dugal, musuñu ma cee bind, xaw ma ci kenn. Ana mu egsi na, xaw ma am na fi, xaw ma ci kenn, sequ ma cee kenn leen. Donc bu leen ma tooñ, bu ma kenn dugal ci ay yooyu. Waaw, yéen a yey reede. Moussa Cissé nee na ma yaa yey nga dégager ses responsabilités, nga mel ni góor maa tey. Yvonne Bombaki, Yvonne Bompaki, Yvonne Bompaki, maa ngi lay kontaane bu baax. En direct le gars yi, c'est sur la TFM. Ibou Diagne, Ibou Diagne mu ngi wax groupe bi en direct sur la TFM. Aba mu ngi yàq groupe bi. Yàquma groupe bi, Buubaa moo ubbi groupe bi, mel ni moo moom groupe bi. Ñuy football, groupe bi amul entraîneur, amul président, kenn falu fa kenn. Buubaa di buur di bumbi, def benn groupe boo xam ni kenn du fa wax, moo fay wax, def fa ay sélection am, ñi in ñi Khadija dafa yàq. Aja, salaamaaleykum. Di mubutu mubutu Moom moo nit ñi.
Waaleykum salaam.
Chef, maa ngi lay siyaar.
Fii la ko yaaram, yal nañu gënal delloo.
Wàññi sa télé, s'il vous plaît.
Noo def, yaa ngi jàmm, Aba?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, fii de moom say fan sa lañ de, wax de Yàlla di la bëgg rek.
Ndeysaan, fu ngeen nekk?
Ñun ñoo ngi caajaay.
Nu ngeen tudd?
Boubacar John.
Boubacar John, maa ngi lay ziar, ziar naa waa foofu yëpp yëpp, di kontaan ci yéen.
John. Sant Yàlla. Ah, fii la ëppee, wax dëgg Yàlla.
Mbaa lépp jàmm rek?
Waaw, ñoo ngi jàmm, di sant Yàlla bu baax.
Heure bi, xam nga heure bi daan fekk ngeen toog peut-être añ ba pare di naan ataaya.
Waaw.
Ñu wéetali leen, ngeen di naan ataaya, di enjoy, di seetaan, di kaf, di reetaan. Loolu amul lu muy wàññi ci yéen, da ngeen yokk.
Toog nii di seetaan Aba Show TFM.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Di leen ñaanal jàmm, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ci yéen bu baax a baax.
Kontaan naa bu baax, kontaan naa bu baax.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxaw leen. Ay ca bu leen kii bu mu leen bett nag bu amee téléspectateur bu dugg boo xam ni àndut ak man de. Waaw, dina am léegi ku dugg koo xam dina ma wax ay wax yoo xam ni yu fort lay nekk. Moo tax direct ñu bari duñ ci bëgg ay appel. Da ngay gis ku dugg, ah, da ngay gis ku dugg wax la ay wax yoo xam ni sa yoon nekku ci. Laay mu mel ni tarkal la. Waaw, yéen waa TFM, yéen xoola ay daxayaa ngeen. Wala ñun gëmuñu leen, yéen xoola ay daxayaa ngeen. Waaw, te ñun TFM réew mi rek lañ bëgg, ñun réew mi rek la ñu topp. C'est le moment ñu naan deuxième. Xale bi indi deuxième bi, anam fulaar bi? Non, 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 fulaar bi da nga koy takkee wet, takkee fulaar bi wet. Maa lay conditionné, wax la lan ngay def. Man ngay indi ataaya man. Xale bi indi deuxième, boo ñëwee wax ñu ataaya bi naka lañ ko sóoree, nun ko ñulugee, fuñ ko. Ay waay, ki may woon ni kan la? Salaamaaleykum. Woo ma. Allo grand, mën nga maa woo ci 77 495 84 79. Maa ngi en direct. Merci beaucoup. Day mooy ñi nga xam ne seen yoon nekku ci. Yéen ñi am seen ay produits te bëgg ñu jaayal leen ko, am ay produits te bëgg mu dox, di jaay lu ngeen bëgg mu jar, di wane lu ngeen bëgg mu feeñ, mën ngeen maa woo wala ngeen dem WhatsApp, ah, envoyé fa seen ay produits ak yooyu, di ngeen jot ku tudd Pape Moussa. Bu ko defee mu traité ak yéen, waxtaan ak yéen. Mën ngeen ko envoyé ci 77 622, def 0, def 1 25, 622 0 1 25, 622 0 1 25. Mën ngeen a dem ci WhatsApp bi, ngeen woo ki nga xam ne mooy Pape Moussa. À partir de lundi damay commencé jaay. Xale bi indi deuxième baa ngi nii. La ilaha illallah. Xam nga yow sa genre gi ñoo tax ma bëgg ay beñe fëriñ. Xam nga beñe fëriñ, yow booy ñëw ak beñe fëriñ ni muy leeree, moo waxuma beñe fëriñ bu ñu lakk, bu ñu saaf ba mu xëm, beñe fëriñ boo xam ni dañ ko tiital, da ngay dugal rek daal di koy génnewaat. Gis nga couleur bi muy yor. Fii ngay waxee kaay nii. Fii taxaw wax laa ilaaha illallah. Yow bëgg naa bu dee yaay indi deuxième nga koy boole beñe. Bëgg naa sa beñe yow. Bu dee beñe bi, beñe bu nooy bi, beñe bi nga xam ni beñe bu neex bi, beñe bi nga xam ni day kii day bari, mën na am carbonate, am levure. Beñe bi nga xam ni buñ koy defal maam, waxuma nag beñe bu beñe coppati, beñe bi nga xam ni coppati rek def mu sekki. Génn. Laa ilaaha illa.
Mooy bu ñu tiital bi, xam nga levure bi du wàcc.
Levure bi du wàcc.
Waaw.
Beñe bu tiit.
Dinaa ko andi.
Ah, téléspectateurs yi, kii yaa ngi nii, damay am semaine bi nga xam ne moom mooy ñëw, partenaire boo xam ni ataaya lay def. Yaakaar naa ne bu Linguère indee lëwal bi, kii yaa war a indi deuxième bi, war naa mën a nekk. Kii yaa nooy indee deuxième bi?
Nee naa la ñun bu ñuy def deuxième dañ koy daal di baaral. Xam nga booy togg da ngay baaral. Ataaya sax boo koy defar da ngaa war a baaral. Baaral ko bu mu gus-gusi, nga laal sa tàngal menthe fraîche, pare laal si li nga xam ne moom mooy sa tuuti jinjeer. Daf ciy baax. Ak li nga xam ne moom mooy Yu sax sax yi, waaw.
Jinjeer. Ci ataaya.
Ci ataaya bi. Dalaa tiital.
Ataaya ngoon.
Daay ta naa la ko andil.
Mais jinjeer du ay ataaya, mais ma yaakaar jinjeer du ay 22 heures koy ataaya.
Aba, xanaa xamoon ni sieste dafa baax ci doomu aadama. Heure ataaya heure sieste.
Mais nag man sieste suma kii maa ngi nii di liggéey tey ba ma joxee jinjeer, bu ma jaawalee ak kii sieste, man sieste suma.
Buñ la joxee jinjeer di doo sieste, di nga ñibbiwaat kër ga, loolu maa la ko wax.
Lii moom du deuxième, loolu plus nga ma indil.
Non, deuxième laa.
Loolu pro max nga ma indil.
Non, loolu dafa léger, deuxième bi foog mu tàng.
Léegi man su ma choisir ne bu ma indil fii sama deuxième, teel ma deuxième bi ba 18 heures ba ma wàcc. Abal lan la? Non, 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 lan la? Lan la? Mais xanaa du deuxième rek, mais xanaa du lan la?
Abaa ko jëm ci deuxième bi.
Léegi deuxième bi, bu dee maa ko moom, man sañ naa nga xelli ko bañ ma ko indil fii. Bu dee maa koy naan te yaa ko xelli, sañ naa ne ni kii yaa indil ma sama deuxième bërëb sàngam.
Abaa ma def ko ci thermos daal di woo Mami Thiam mu indil la ko.
Alxuraanu xare.
Wooy Abaa, ataaya yi daa mu àndal.
Yaa xanaa du ma mujj na ataaya, yow laay mujj naan kon. Bu dee thermos bu bañ a sedd di tàng.
Du sedd, day tàng.
Kiya am na ay projet yoo xam ni, am na ay projet yoo xam ni mu ngi ñëw.
Ay projets yoo xam ni yaa ngi koy waajal ak ñi nga xam ni ñoom ñooy téléspectateurs yi lay xaar ci kii a concentré wu ci li ñuy waxtaan. Téléspectateurs yi nga xam ni ñoom ngay waajal ci TFM ak ci SSP, lan nga leen di wax pour ñu mën laa xaar fi ñu toll nii ci projet yi nga xam ni moo ngi ñëw?
Xanaa ñu xaar ñu rek te xam loo xam ne nii lu doy waar lay doon, lu bokkut ak lenn, incha Allahu rabbi.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi waajal.
Ah, ñu ngi waajal ndax seen mbégte mooy suñu bànneex.
Nuy say waa kër, nuy say mbokk ñëpp.
Ziar waa Thiès, di leen Thiès, di leen jox dig daje rek. Ni leen xoolal, xaar leen ñu fii ci télé bu baax bi. Ak waa SSP tamit, lépp lu programme rek ñu ngi ci biir.
Djiba, le 6 mai, Grand Théâtre. Balaa ñuy dem seetaani sport Djiba, may ma clip bu Djiba, ñu dem seetaan ko, ñëwaat léegi ci plateau bi, parce que c'est pas encore le moment de la pub, c'est pas encore le moment des événements, c'est le moment des clips. Dañu dem xooli Djiba te ñëwaat léegi ci plateau Seetu Sénégal. Seetu Télé. San dégg ngeen place yi ngeen xam ni wax nañ leen ni foofu yëpp boo fa demee am ay billets. Donc foog naa ni le 6 mai, écoles yi, universités yi, les régions, la banlieue, la ville, ñëpp a ngi waajal événement boobu nga xam ni c'est un fils du pays, c'est un enfant, l'ami des enfants, un jeune, l'ami de la jeunesse. Donc yaakaar naa ni xale boo xam ni xale yëpp xam nañ ko show ci kaw seen, xale yëpp xam nañ ko mën a way et mën a sañse, propre, il est correct et puis bien éduqué, xale bu yaru, vraiment c'est un phénomène quoi. Mën na li muy def te xarañ na lool lool lool. Donc yéen tamit mën ngeen jël seen ay billets ci kaw ngeen woote ci numéro yi nga xam ni moom mooy 78 181 ngeen lan la, ana numéro yi taxawal: 78 181 21 65 wala 77 434 11 65. Ngeen jël seen ay billets, wala pourquoi pas ngeen ñëw au Cosaan. Ay billets ñu ngi fii, ngeen jël ko. Prévente 3000 la ci jour J, billet bi 5000 lay jar. VIP 1 mooy jar 10 000, VIP 2 mooy jar li nga xam ne mooy 20 000. Wala boo bëggee livraison ci Pizza Time, 76 017 31 29. Djiba, xale bi nga xam ni moom la xale yi bëgg, et yaakaar naa ni événement bi c'est ce 6 mai, na ko ñëpp waajal et ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp. En tout cas man Aba, ku ma fa dëgg ñema massa wala ma fayu. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Di leen ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Baara, Touba Mbacké.
Baara, maa ngi lay ziar ak waa Touba gépp.
Ñëpp a fi kay.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen waa Touba yëpp, ñu ngi leen di kontaan bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di kontaan ci yow tamit.
Nu ngeen def ak coono yi?
Te sant bu baax.
Naka waar wi?
Ñu ngi fi.
Ay ca, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay bàyyi xel nii di la seetaan quoi, di kontaan.
Jaajëf.
Jaajëf.
Amoo sa koñ, atelier ba ca place ba, koo bëgg a nuyu, koo war a nuyu, wala ay cas yoo xam ne mu nga ca koñ ba, ay cas yoo xam ne mën nañ ko teg ci plateau bi ñu waxtaanee ko, wala yooyu amu fa?
Non, man chauffeur laa quoi.
Da ngay dawal?
Waaw, chauffeur laa, waaw.
Looy dawal?
Chauffeur particulier.
Ah, particulier. Kon yow amoo apprenti?
Ah.
Amoo apprenti?
Déedéet.
Waaye am nga siiru, am nga siiru, am nga ku lay siiru.
Allo.
Am nga siiru, siiru.
Siiru.
Siiru, waaw, mooy ku lay siiru.
Déedéet, amoo de.
Amoo, yow rek kay dawal.
Waaw.
Mais mbaa heure mbaa yow heure wàcc di nga wàcc?
Waaw.
Gaare oto bi.
Dañuy dalu de.
Entretien yi mbaa yaa ngi koy fonk, entretien yi, lavage, vidange?
Waaw, lépp ngi mat kay moom.
Ay soins de visage ak ay pédicure, manicure ci oto bi, mbaa yaa ngi koy fonk?
Waaw, lépp kay.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Jaajëf.
Yàlla na Yàlla may la ay oto yu baree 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 bare.
Amin waay, amin waay.
Ay ca, jaajëf, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu waa Dakar Dem Dikk yëpp, di nuyu la direction Dakar Dem Dikk, di nuyu le DG Ousmane Silla, di nuyu ki nga xam ni moom mooy équipe bi yëpp daal. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, RC bi ah, ak ñoom Mame Diarra RC, ñoom Mame Diarra la sécurité, ñi ci kaw, ñi ci suuf, ñi ma romb ñëpp, saafoonteeg ñoom, nuyonteeg ñoom, di leen wax ni seen agent bu bees bi, agent Aba bu Dakar Dem Dikk, mu ngi leen di kontaane bu baax. Et puis j'ai côtoyé aujourd'hui, j'ai fréquenté, j'ai écouté, j'ai entendu parler un jeune, un directeur expérimenté, un directeur très dynamique, un directeur vraiment exceptionnel, un gars qui m'a parlé de lui, de sa carrière, de wax ma fi nga xam ni fa la jaar. Mais mu nekk une fierté pour man di toog di déglu nit koo xam ni il a fait les États-Unis, il a fait l'Angleterre, il a fait la France, donc def fa, dem fa liggéey fa ay liggéey yu am solo, ba heure ñëwaat ci dëkkam jot, mu ñibbisi ci biir dëkkam ne day dimbali Dëkkam. J'ai vu un directeur boo xam ni il est exceptionnel et que moom ak Dakar Dem Dikk dinañ gis ay yëf yu extraordinaire. Donc maa ngi koy kontaanee bu baax, Ousmane Sylla. Li il fallait ma wax ko parce que li ma gis, man damay jëm fekkee fréquenté, xool, gis. Bu ma ñëwee am naa plateau yoo xam ne mën naa wax li nga xam ni moom laa gis. J'ai vu un directeur boo xam ni bu ñu amee ay directeurs yu bare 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 yu mel ni moom, exemple comme Mame Boye Diao, exemple comme Pa Abdou Fall, exemple comme tant d'autres yoo xam ni mën naa toog fi leen lim, ñoo xam ne ay exemple lañ ci wàllu yi nga xam ne fa la ñu nekk. Ñu ngi kontaan, bëgg nañ ay xale yu nekk directeur, bëgg nañ ay xale yu gëm liggéey, bëgg liggéey, mais ñu gëm seen dëkk. Yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Nañu xool beneen téléspectateur boo xam ni mu ngi ci ligne bi. Bu fekkee am na beneen téléspectateur boo xam ni maa ngi koy dégg ci ligne bi rek, mu dugg ñu waxtaan. Mais bu fekkee amagul kenn ku ñëw, ma xool Facebook. Damaa yor sama poche xaalis, damay dugg Facebook, xool commentaire yi Facebook. Je dis bien Facebook. Bijou mu ngi pharmacie Diamaguène, pharmacie Diamaguène. Bijou nga ca pharmacie Nabi bu Diamaguène. Maa ngi lay kontaane bu baax. Bijou mu ngi ñuy seetaan, nuyul ma toute la pharmacie, les produits, les médicaments. Ma gis benn ginax dugg ci pharmacie bi di yéey comprimé yi. Linguère comprimé bu mu gis yéey médicament yi, comprimé muy yéey di yéey. Ki moom pharmacie bi mer parce que mënoo investir sa pharmacie, taxawal sa pharmacie, defar ko, benn ginax bëgg yàq sa bénéfice yëpp, mu koy yàq di yéey ba pare. Li nga xam daa ko yàq ci àdduna, day fekk benn comprimé, mu ubbi boîte bi, fekk ci benn comprimé, yéey ko, bàyyi noonu boîte bi, demaat ubbi beneen. Non, loolu metti borom pharmacie bi. Muy wër ginax gi ba jàpp ko, di wër ginax gi, di ko wër ba jàpp ginax gi, ne ko: "Duma la rey, sàkku ma la, du man maa lay rey, mais dinaa fexe ba dootoo yéey comprimé." Jël bëñ yëpp xoos ko ci miir bi nii, toj ko kii bëñ kii, def ko ci miir bi ba ñëpp deñ. Ginax gi di raam, di raam ba ci bunt bi, ne ko: "Yaa ma def nii, ah, su ma ñëwaatee suro yëpp laay naan." Loolu nga mën de. Ay ci bu dee am na ku ne ci ligne bi, nañ ma ko jox. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Abba Show am na casting, Abba Show am na ay projet. Abba Show dafay def tournoi bi nga xam ne moom lañ defoon daaw, trois vendredis d'affilée, vendredi 12 mai, vendredi le 19 mai ak vendredi 26 mai, ici au Cosaan. Donc waajal leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ni on va faire benn casting boo xam ni c'est ce dimanche à partir de 15 heures ici au Cosaan, moo xam ni moo ñuy permettre ñu mën a xam équipe ban la ñuy àndal ci le tournoi du rire, moo xam ni mooy am vendredi 12, vendredi 19 ak vendredi 26. Ba pare ñu xool équipe ban la ñuy àndal ci def le tour du Sénégal, maanaam def Abba Show Tour. Donc ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax, ñëpp ñi nga xam dañuy rêver def la comédie, ñëpp ñi nga xam dañuy rêver def humour. Donc ñu ngi leen di woo ce dimanche à partir de 15 heures ici au Cosaan, ngeen ñëw ñu xool. On a des projets et puis on veut ouvrir nos portes à la jeunesse, xale yi nga xam ne ñoo bëgg def comédie. Abba, comme ni ngeen ko xamee, c'est un donneur de chant, un détecteur de talent. Donc maa ngi leen di xaar bu baax a baax. Am na numéro privé bu may woo, dama koy yéegal en direct, bu ma saagaa nag numéro privé la. Allo, allo, numéro privé. Maa ngi delloo ziar. Ay, ah, mi cool. Gora Thiès, ah, yaa may wooy kat numéro privé kat, ma xaw a tiit.
Aba, no stress.
Gora Thiès.
Aba la wala.
Aba la, Aba la.
Mais nekkoon ci plateau bi xanaa.
Mais yaa may woo yow kay, woo ma ci numéro bi nga xam ne moom la ñu war a woote.
Mais xanaa nekkoon ci plateau bi, nu mu demee nii?
Woo ma ci 77, woo ma ci 77. Nga def 495 84 79. Ayca, mon ami Sadbou Samb. Ayca, Gora Thiès, maa ngi lay kontaane bu baax. Ayca, woo ma ci 77 wo. Ayca, woo ma ci 77 495 84 79. Sadbou Samb, sama xarit bi, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Góor a appel privé la ma woowee, sama xel, sama fit bi na tëf. Xam nga man du ma faral di tiit, mais am na appel yoo xam ne duggee damay tiit. Nit kese laa, damay tiit. Nga ni fu Sadbou Samb du fan à Paris? Sadbou Samb, waaye billaay moo bari jom.
Moo bari fulla, innovateur la. Et puis Sadbu ñëpp dañu koo bëgg. Way na Seydina Mohamed, way na Seydina Mohamed, way na ki nga xam ni moom mooy Seex naa Seex Sadbu, way na sama sang bi, sama xarit bi Alwali Maane, maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, gis nga suñu waykat yi nga xam ne ñooy way diine, il faut que ñu yokk leen doole, parce que dañuy jël culture réew mi, mais dañuy jël suñu diine gi di ko exploiter, comme Mohamed Niang, comme ki nga xam ne mooy Aboubacar Samb, comme ki nga xam ne mooy Mohamed Alla Diop, comme ñoom Sadbou Samb, keneen ak keneen, ñi nga xam ni ñoom Alioune Badara Ndiaye, ñu mel ni ñoom dañuy jël yi nga xam moom mooy diine ji, jël culture bi di ko génne. Donc vraiment c'est important, ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter ci liggéey bu am solo bi ngeen def. Léegi nag il est temps ma naan ndox, il est temps ma dem naani jus, ma rafraîchiru. Papa Diouf dafay jouer ce samedi au Cosaan. Ki nga xam ne mooy Djiba day jouer le 6 fi nga xam ne mooy Esplanade Grand Théâtre. Ki nga xam ne mooy Bouba dafay jouer le 6 fi nga xam ne mooy Esplanade CICES. Ki nga xam ne mooy Titi dafay jouer le Havre ca France. Ki nga xam ni moom mooy suñu yaay Fatou Guewel Diouf dafay jouer fi nga xam ne moom mooy France, ca salle bi nga xam ne mooy salle Méridien. Yaakaar na loolu yëpp ay événement la yoo xam ni TFM dañu ciy ànd. Damay leen di wan une page de pub, le temps may naa ni ndox laan du sedd fël-fëlaale kerkeraano, ñëwaat léegi ñu yeggali seetu Sénégal. Je vais aller boire du thé, me rafraîchir. Donc c'est ça que j'avais dit, mais avec les machines, avec les matériels, c'est toujours les problèmes. Donc alors là on va continuer. On va continuer les appels et puis ma xool ñan ñoo nekk en ligne, ñan ñoo nekk en ligne. Wax naa ni am naa xaalis sama lom, il faut mu indi ma xool kan lay envoyé. Ku moom numéro 77 441, kan moo ko moom? Ku moom numéro 77 441, oh, numéro bi dem na. Envoyé leen ma, envoyé leen ma, ma jël ñaari numéro ba ñett, xool naka laa mën a def ak yéen ak lan la ñuy def man ak yéen balaa émission bi di jeex. Xaaral ma xool kan moo nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo. Booy doo ma baal nga wuyu ma, benn kilifa moo la soxla. Ah, benn kilifa tax def émission tamit di kilifa boobu na xaar kilifa gi pare. Ay kilifa may seetaan, mun mel na bàyyi di wuyu benn kilifa, ay kilifa yu bare may seetaan. Ki ma envoyé message nii, booy baal ma nga jël ma, benn kilifa la soxla. Waaw, kilifa yi def émission, ay kilifa koy seetaan, na kilifa googu xaar ba kilifa gi pare. Bi bégal gi nga xam ne moom lay bégal yeneen kilifa yi. Benn kilifa peut casser un autre kilifa, un kilifa peut casser un autre kilifa. Salaamaaleykum. Réew mi li fi nekk ci ay kilifa, gis ku yor sa trois pièces, fóot ko ba mu seet, passé ko, daa mi ne ko ba mu dëgër këj, nga génn wooy sa bopp kilifa lii. Allo, salaamaaleykum. Bu fekkee am na ku ne ci ligne bi, nañ ma ko jox. Kenn nekkul ci ligne bi, maa ngi dem Facebook xool ku may teral, xool ku may teral au feeling. Damay gëmm, damay gëmm. Su ma gëmmee ba ci yàgg, damay xool ku may njëkk a gis sa numéro affiché wu. Am nga 50 000, maa la ko may ci Facebook bi. Ah, léegi fi ñu toll nii daf bu fekkee am na ku ne ci ligne bi na ñëw. Bu fekkee amul ku ne ci ligne bi, dama doon naan lu sedd, ma dem continuer naan lu sedd, ko defee ma ñëwaat léegi nu yeggali émission bi. Waaye wax naa ni à partir de lundi damay commencer li nga xam ni vidéo Rustic Home. Page de pub bi bu jeexee indiwaat leen ko. Rustic Home, xam nga am na ñu may laaj seen numéro, naan ma numéro Rustic Home fii jaay meuble yeeg yooyu. Wane leen ko léegi après publicité événement yi, ñu xam ni Rustic wala moo ci topp. Partenaire la ci événement yooyu nga xam ne yéen a ngi koy gis na bokk na ci Papa Diouf ce samedi fii ci biir Cosaan, bokk na ci Jeba le samedi 6 fi nga xam ni moom mooy ci Esplanade Grand Théâtre, bokk na ci Bouba le samedi 6 ak Raf Prod fi nga xam ne moom mooy ci Esplanade 6S, bokk na ci Titi Havre lay nekk, Havre lay nekk ca France, ànd ci ak la TFM, bokk na ci Fatou Guewel Diouf moom itamit ma ngay nekk ca France, bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci Raxu Prod, bokk na ci ki nga xam ni moom mooy Fatou Guewel, moom itamit ma nga ca France le 6 mai. Le 6 mai moom am na leneen loo xam ni daf ci nekk. Xale yu jigéen yi, yéen laay waxal, yéen ñi nga xam ni yéen a fi des te séyegu leen. Ku leen wax ni 2023 bi après mois de mai, ay juin, juillet, août, septembre, gars yi am nañ temps wu takk, dañ leen di nax. 6 mai bi, 6 mai, ku ci pëtëxluwul wala buruxluwoo ci si li xew ci événement ci 6 mai gi, damay ragal bu ñu paree ci 6 mai événement dina fi gëj am. Parce que bu ñu paree 6 mai, nit ñi temps bi ñuy am mooy topp Abba Show, fan la ñuy dem, ban région la ñuy dem, ban dëkk la ñuy dem, war nañu dem au Maroc, war nañu dem ca Côte d'Ivoire, war nañu dem France, war nañu def Grand Théâtre Esplanade, war nañu def les 14 régions du Sénégal, war nañu def le tournoi du rire. Nit ñi duñu amati jot di leen takk. Fexe leen siime bañ leen rëcc. Xale yu jigéen ñi, yéen laay waxal. Événement yi xew ci siime: Jeeba siime, Buuba siime, Titi siime, Waali siime, Sidi Diop siime. Siime, ku jouéwul biir réew yaa ngi joué ci bitim réew, ku jouéwul ville yaa ngi joué banlieue. Fexe leen pëtaxlu ci siime. Woo leen booy bi ne ko: booy, teguma la lu diis, nan ko def mariage jàkka ba après siime ñu soog a xew. Mais siime, xale yu jigéen ñi, yéen lay waxal, yéen ñi ci bëgg a sëy, promesse yi dafa doy. Relation warta romb 3 mois. Génn, ana yow, ana man, def connaissance, dama laa bëgg a xam. Loolu la ñuy wax ci olof labat. Labat warta romb 3 mois. Doxaan mooy lu signifiewul dara. Doxaan moo tekkiwul dara. Doxaan mooy dem ay 5 ans, mais 5 ans, 5 ans, 5 ans. Loo bëgg a xam ci nit ba war ko topp 5 ans pour xam ko? Laan police sax toppul, police sax xanaa toppul jaaykatu yàmba 5 ans. Wala kii naa ma ñaata temps nga topp Mami Thiam balaa nga koy takk? Gis nga Khadija Dafe, su ma neexoon laaj la yow ak Sakho ñaata temps ngeen toppante. Est-ce que laaj naa la ko? Mao Cissé ngi nii toog, ñaar wër ko, laaj naa ko ñaata temps la doxaan kii, ñaata temps la doxaan ke. Ah, bu doon laaj yi day continuer. Mao Cissé mooy réalisateur, kon Mao moo topp ci ki nga xam ne moo fi sut. Bu ma neexoon laaj ki sut ci kër gi ne ko: yow ñaata temps nga am? Dañu lay dàq. Kon su ma ko, mais li nekk ci xel Yàlla xam na ko, li nekk ci xel yi Yàlla xam na ko. Su ma neexoon laaj ko ko ne ko: directeur, yow ñaata temps? Suñ ma dàqee ngeen xam ne dama wax sama xalaat, ñu dàq ma. Allo, salaamaaleykum. Allo, ki ne ci ligne bi, ayca woo leen ma ci 77 495. Directeur bi nee na émission bi jeex na, directeur. Waaye indépendance fan la ko nit di amee? Freedom is coming tomorrow. Man de amaguma indépendance. Yow da ngay wax sa xalaat, ñu ne la émission bi jeex na. Dinaa ko def comme Sarafina. Freedom is coming tomorrow. Fat Kiné, maa ngi lay kontaane bu baax. Fat Kiné Diop, ah, vice ambassadrice de la Gambie au Sénégal. Fat Kiné, ajaratu Fat Kiné sax laay wax, demoon na umra ji ca Màkka. May tàllal samay loxo Fat Kiné di ko wax bu ma fàtte ci ñaan benn yoon. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Viviane Chidid moom itamit, ajaratu Viviane Chidid ak doom ji nga xam ne mooy ajaratu Zeyna Chidid, ñoom itamit ña nga woon ci Màkka. Vivi moo génne ay son jox ñu ñuy enjoy, mu dem ca Màkka di naafila, di sëlmal, di naafila. Vivi moom itamit Yàlla na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Ki nga xam ni moom mooy Khady Faye, ah, ma petite sœur Khady Faye, sama xarit Khady Faye from Gambia, borom Astolit Entertainment, moom itamit ma nga woon ca Umra ja, fi nga xam ne mooy ca Màkka. Moom itamit day tëgg Yuusu, day tëgg ñoom popcom, ñoom popcorn, ñoom kii popcam, xaw ma ñoom ñëpp, ñoom whisky tëgg ñëpp lay indi Gambie. Heure dem umra mu dem umra. Moom itamit Khady Faye naafi la bàyyi ñu ñun ñuy enjoy boobu ba tey. Yal na Yàlla defal ko jàmm. Ki nga xam ni tamit demoon na ci umra ji, Aziz Ale Ndiaye, Baye Ale Ndiaye, Njoogu Ale Ndiaye, ñoom yi ñëpp ñu ngi woon fi nga xam ni moom mooy ca umra gi. Ñoom tamit ñu ngi leen di kont ak Miss Ale Ndiaye, ñoom tamit ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Di bég ci Omar Sowa nga xam ni daf lay gis ngay def plateau, mu xam ne yaa ngi en direct. Omar Sowa mu lay woo te xam ni Pape Moussa la war a woo wala mu lay woo. Omar Sowa da lay seetaan, naan la centre commercial ba nekk ci Pikine yaa ngi koy wàcce ba zéro te mën la koo envoyé message. Omar Sowa moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax, coupé na. Moom tamit Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di kontaan ci équipe bi nga xam ni ñoom laa àndaloon ñëpp. Di kontaan ci Babacar, ndeysaan Sele, ndeysaan, du courage mon frère. Li la dal nii dal na seexaa mu géré ko. Li la dal nii moo dal démb benn mu xeex ca terrain ba. Ñu takk sa gel, loolu du loo xam ne day gàcce. Gis nga Sele, ñun ñëpp mosoon nañoo am gel, yaakaar ni moom la ñuy sëyal, sëyuñoo ak moom. Loolu ah, bu mu tax nga rey sa bopp, bu mu tax nga xaru. Moo tax démb rancune boobu moo jàpp benn mu songu aas xeex ak moom, te moom aas bi muy songu xeex il y a 3 mois loolu doon dund. Nañ ko dund comme ni ko Seexaa dundee. Seexaa affaire bi dal na ko metti, mu dem géej, dem bay dugg, après hésité, xalaat, xam nga bu baax woo ko ñu waxtaan. Xam nga àdduna amul solo, àdduna amul solo. Buñ takk sa gel Wala safar takk ba nga bëgg xaru wala nga bëgg rayante. Donc loolu rek la ñu amoon ci li nga xam ne mooy Seetu Sénégal. Di kontaan ci téléspectateurs yi toogoon seen i kër di ñu seetaan. Bu ñu fi waxee loo xam daa dëng, même bu dee li ëpp lañ ci wax dafa dëng, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Bu ñu fi waxee lu jub, du ci ñun, ci Yàlla la. Bu ñu fi waxee loo xam ni dafa paan, ci réalisateur bi la. Bu fekkee wax dafa weng, ci caméraman bi la. Bu fekkee wax ji génnul, ci preneur de son bi la. Ñuy kontaan ci équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñëpp. Jërë ngeen jëf, ba lundi ci beneen Seetu Sénégal, samedi week-end start, samedi Dakar ne dort plus. Suba ñu dem dëggantaan à la RFM. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Freedom is coming tomorrow.